Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Plateau encore une fois, xanaa rek nag ñu daal di dem ci beneen point bi nga xamante ne bi ba tey ci mbiru Mame Wallo Diaz. Ñu gis ne doomam bii di nga xamante ne moom moo di Maman Abi, nga xamante ne chaque instant da doon bokk yaayam ak live mi nga xamante ne bi moom moo di Mame Wallo. Moom moomee nag la ñu daal di interdit mu feeñati ci fi nga xamante ni moom moo di ci live yaay ji. Noo ko jàngatee?
Li ma ko jàngate mooy que xale yi dañuy war a yem place su xale. Xale bu ci ñam ñamu mag, di nga dugg foo musta dugg, wala di nga dégg loo musta dégg, wala di nga def loo musta def.
Mais xale bi day jàppale yaayam jàpp.
Xale yi amul jàppale ak ñàkk a jàppale. Xale dafa war a yem place su xale. Sa yaay buy live, bàyyi ko mu tëju live live am, parce que mun nga faa dégg lu la naqari wala nga dégg fa lu la metti, parce que te xelu xale dafa ndaw, la ciy dugg après mun na koo sonal, comprendre nga? L'essentiel bi mooy que xale, même bu dul doomu Mame Wallo boobu, xale yi ne ci internet bi yëpp dañoo war a supprimer seen compte yi.
Ah.
Non, c'est vrai, muy doomu Ndiaye muy doomu Mame Ndiaye Savon, keneen ak keneen ci bokk.
Kon boobaa di nga supprimer compte yu bëri de.
Xale yi am na âge ba nga xamante ne.
Mais doomu Mame Ndiaye Savon gis ñu ko muy live.
Waaw, non, maanaam internet bi muy feeñ sax, li muy feeñ feeñ gu bari googu baaxul. Bu amee compte, nu ko supprimer compte boobu, bàyyi ko mu continuer avenir am, continuer njàngam pour mën a doon dara ëllëg. Gis nga internet bi, xam nga lan lay yàq ëllëg? Ñu war a dem ba am ay kilifa yu ñu jiite wala ay xale yu nekk ci kanam, parce que xale moom mooy yorum réew. Bu dañuy dem ba dañuy perte xale yu am valeur. Internet, non, c'est vrai, parce que société boo gis, ñun suñu tey booy xool tey suñu wàll wéy na ci benn côté, mooy que am nañ âge yi te xam-xam yi ñu waroon am bu njëkk, bu ñu waroon am dëgg dëgg dëgg, xëj na Yàlla defaluñu ko. Mais xale yi ñëw yaakaar nañ ko ci ñoom. Comprendre nga? Léegi nag bu ñu toppee internet bi, topp li nga xamante ne moo xew jamono juñ toll nii, da ngay dem ba da ngay perte lool. Te réew mi ma gis Sénégal ëllëg, ay borom xam-xam ak ñu teggi ne ñu xam réew ñoo koy jiite. Te jiite boobu ñu koy jiite, dañ koy commencé léegi ñuy tàggat xale yi, bañ leen a topp ci internet ak ci yenn détails yi nga xamante ne ëllëg.
Est-ce que loolu tamit, Diaz, parents yi amuñu si part de responsabilité? Parce que gis nañ ne léegi maanaam réseaux sociaux bi, surtout TikTok, toll na fi nga xamante ne bii boo xoolee ñenn ñi ñu ci mel ni ay ñoom Fane Ndiaye, ñoom Bébé Binta, ay ñoom Mame Bousso, ñoom ñëpp ñu commencé am ay publicité, te publicité yi xaalis la. Est-ce que loolu moo tax ñoom itam ñu bëgg pousse seen doom yi pour bu ëllëgee ñoom ñu mën a jël relais bi, wala du loolu?
Waaw, xam nga booy pousse sa doom, nga pousse ko ci la nga xamante ne ci teggin ak ci wax lu baax ak ci bañ a defante ak ci colin wu rafet. Man loolu d'accord naa. Xale boo koy tàggat, da nga koy tàggat ci la nga xamante ne yoon wu rafet la, ngir bu ci ñëwee mu mën laa rafetal sa yoon. Parce que lu ku mu munti doon ngay saaga wala ngay wax lu ñaaw, di nga toog benn jamono ja nga xam di nga ko rëccu, parce que ay jullit lañ, duñ beneen xeet, comprendre nga? Kon l'essentiel mooy que xale yi nañ leen tàggataat, xool ci li ñuy dugg. Ku am sa doom nga nekk ba siiw dafa metti. Siiw dafa metti, te ñi siiw rek ñoo war a xam ne siiw dafa metti, bañ a teg nattu bi ñu am ñu ko teg seen doom. Waaw, neex na nag ngay dem nii ñu lay coow, ngay jaay di def say affaire, mais bul jël xale bi dugal ko ci même problème bi nga nekk. C'est pas ne man li ma nekk rek sama doom lañ ci war a nekk. War naa mën a tàggat sama doom ci beneen anam ba mu dem ba gis bëgg-bëggam, ma bàyyi ko ci bëgg-bëggam, waaw.
D'accord, parce que xale bi à tout moment dañuy dégg mu ne sama yaay laay jàppale, sama yaay la, bon, moom moo ma yore, moom moo may jox ndékki, jox ma añ, jox ma reer, jox ma lépp. Diaz, est-ce que yaakaaroon ne tamit ni ñu jëlee dogal ci xale bi, mënuñu ci jëlee yeneen dogal? Parce que on a vu que ne am na ay comptes yu nga xamante ne bii tey, ay comptes yu nga xamante ne ay 10 ans, 15 ans, léegi day gis xale bu ndaw def benn buzz sax, ñu ubbil ko li nga xamante ne moom moo di compte TikTok. Est-ce que loolu c'est normal?
Waaw, c'est pas normal, parce que mooy li ma lay wax rek, mooy xale yi dañ leen war a tàggat. Sama yaay lay jàppale, nga dem jàngi. Sama yaay lay jàppale, nga dem jàngi la nga xamante ne ëllëg dina mën a toog nga soutenir ko, parce que munoo dem ba màgget di live. Munoo dem ba màgget di live. L'essentiel bi mooy que sama yaay lay jàppale, yow ndaw mi dugal ko fa nga xamante ne ëllëg dina mën a dem am benn poste ba nga xamante ne yow di nga ci jariñu. Pas topp ko rek bàyyi ko ci internet bi muy taltali. Te xale mag li mën a maîtriser, xale mënu koo maîtriser. Mën a dem ba toll yenn âge, nit saaga ko, mu jaara foofu takkarnaase, comprendre nga? Problème bu mu am nekk ci internet bi. Man nawuma ku nekk ci internet di wax, donte Yàlla nattoon nañu ko. Mais man nawuma ku nekk ci internet chaque instant, nekk jigéen, war a toog ci kër, war a liggéey.
Kon sa doom yow doo ko?
Non, du ma sama doom, bugguma sax mu waaw mu dugg ci détail yooyu quoi. Sama doom, wax dëgg Yàlla, xalaatuma sax mu nekk nitu internet wala nitu showbiz. Maa ngi koy xalaat ci beneen anam ba nga xamante ne dama koy protéger dundam, mu nekk benn nit exemple, nit bu yaru, bu ñëwee tegu fi mu war a tegu quoi. Parce que papaam defu fi lu ñaaw te waxul fi ñaaw vraiment.
Ban inconvénient la am ci xale yi? Góor sax a tane, mais jigéen da ngay gis léegi jigéen joo xamante ne bii ay mag yu ñàkk fayda dañuy dugg ci ay comptam di ci commentaire, ay commentaires yoo xamante ne bii tey maanaam kenn sax du comprendre commentaire yi. Diaz, ban inconvénient la mën a def ci xale bi, maanaam ki nga xam ne moom moo yore compte?
Waaw, xam nga tamit xale jigéen bu ndaw dugal vidéo nga naan ko mool nga, nice nga, Dugg nga fii ak dugg nga fee, loolu mën a def ci xelam jàpp ne moom mot na. Comprendre nga? Moo tax nañ xoolaat, nañuy xool même xale bu ndaw buy live wala bu dugal vidéo, ay kilifaam nañ xool kontam, xoolaat ko. Buñ ci gisee lu ñu war a gis, ñu bloqué ñooñu. Parce que loolu tey mën a dem ba dugal xale bi fa nga xamante ne rafetul.
Waru faa dugg.
Waaw, pédophilie yi ñu ngi ci biir internet bi di def n'importe quoi. Parce que Non, lépp a ngi fi ba pare.
internet moom lépp a ngi fi moom.
Problème bi mooy que marché la rek, li ma lay wax la, marché la, te marché moom ki jaay fukki jaay, ki jaay banaana ak ki jaay koko doo ko xàmmee. Comprendre nga? Moo tax l'essentiel bi ni ñuy dugg ci biir internet bi du xool, di segg seggat commentaire bu warta commentaire, boo ko commentaire ñu xool la, jàpp la.
Mais li ci gën a garaaw nag, Diaz, léegi dafa mel ni ñoom ci seen doom yi ñooy ànd de, ah, jaay doomu jaay ko téléphone yeeg, doomu jaay ko diw yeeg, doomu jaay ko robe yeeg. Après dañuy def benn genre anniversaire, daje fa, comprendre gars yi jël vidéo yi dugal ko, kii naan diw, kii naan diw. Est-ce que loolu tam mënu indi benn inconvénient?
Waaw, ñooñu dañuy sànq seeni doom. Pour man, sa doom li mu nekk, yow li nga nekk, sa doom waru cee nekk. Dañuy sànq seeni doom et puis may xale, teel a may xale bi visibilité moo xam ne jaru ko woon. Parce que internet, maanaam TikTok, moo yàq àddina. Bu njëkkoon da ngay xam ñi war a nekk star ak ñi war a nekk star. Bu njëkkoon, bu dee musique muy lu mu munti doon, da ngay gis ñi nga xamante ne dañuy dem jàngi ko, xam ko, di ko def. Mais léegi gis nga àdduna bi fi mu ne nii, TikTok tax na ñëpp bëgg a doon star. Boo amee, doo dugalee ñaari vidéo, léegi sa compte naaw, comprendre nga, commencé def sa bopp benn star, taxaw di fecc, di def ay affaire yu la neex.
Ñi di wane xamee la, nga romb naan sama fan si.
Très bien. Léegi nag loolu day dem ba ñëpp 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 ñi la doon topp doon say fan sax dañuy dem bëgg a doon star.
Mais Diaz, wax nga dëgg de, mais bu yàggee kan moo doon star? Bu ñëpp doon star.
Waaw, mais Loolu tax liggéey bi ñuy liggéey amatul valeur, parce que ñi war a wax waxuñu, wala ñi war a wax bu ñu waxee duñ leen déglu. Ñu ngi déglu ñi nga xamante ne tey visibilité rek la na def leen modèle. Comprendre nga ne tuddee leen ay influenceur, ñoom tamit ñu ne ci dëkk bi di wax lu leen neex. Comprendre bu njëkkoon tey pour nga siiw wala pour nga génn télé problème la. Wala doo ko génn parce que amoo talent bu la war a génnee. Mais léegi TikTok ngay def rek, am sa benn 2000 abonnés, sa 3000 abonnés, xëy affaire ba compte ba naaw. Nga commencé di def lu la saf.
Commencé c'est publicité.
Waaw, léegi ñëpp ay star la. Moo tax doo xamee di valeur star ak valeur kiy wax lu baax ak valeur kiy wax lu bon. Léegi nag ñi waroon nekk ñeneen nit ñoo wëlbatiku doon ay nit yu siiw ba pare toog ci internet di def lu leen neex.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Ba tey ki nga xamante ni bii moom moo di Mama Abi, wax naa ko, nee naa moom gis nañ ne léegi interdit nañ ko ci live bi nga xamante ne bi tey moom la yaayam doon def, doon ko jàppale ci li nga xamante ne bi moom moo di jaay. Ñu ànd seeg suñu xarit, suñu doom day Diaz. Gis ngeen li mu fi développé, ni mu amee solo ba tey, Diaz.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.